Ne nag am na coow, nit ñi, opposition bi ñu ngi ciy coow, ñenn ñi aussi tamit ñu ngi naan li nga xam ne moom mooy Pape Diop, dem bi mu dem fële Benno Bokk Yaakaar, intérêt personnel am la, mais du intérêt coalition Bokk Gis Gis.
Naka la nekkee intérêt personnel bu Papa Diop?
Intérêt financier.
Ah, Papa Diop, li mu wax maa fi dégg nga ko. Ba ma amee 25 at la am alal. Papa Diop amul ku ko ëpp alal ci réew mi. Papa Diop amul ku ko gën a tedd ci réew mi. Nekku fi assemblée, nekku fi Sénat. Papa Diop nekku fi maire. Xanaa bu reeru daaw yi doon doy musuur. Papa Diop, xam nga alal gi mu am. Li ma doon wax rek ci commencement bi moo nekk.
Mais alal boobu, est-ce que ne ko alal boobu lay bañ mu naxasaay?
Pape Diop, li mu yor mën na ci dund ba xëy dee, tëdd këram jaaxaan. Li ma la doon wax rek moo ñëwaat. Gis nga Sénégal, il faut ñu bàyyi suñu xel ci suñu bopp. Kon Papa Diop warul Macky Sall wala warul moom mu jékki-jékki ne ah, réew mi fii laa teddee, sama alal ji fii laa ko amee, caaxaan caaxaan bii ñuy def. Ah, xalaat naa ni man damay wax ne maay Pape Diop, lii ñuy def nii jëmalul réew mi kanam. Dinaa jël sama doole ak sama xel, ma dem fekk ji Macky Sall, ñu dindi lii ne ci réew mi, ñu liggéey ko mu dox.
Lan moo nekk ci réew mi?
Mooy jaxasoo bi ne ci réew mi, kenn xamul réew mi tàgga témbe, ñépp seen xel yi jaxasoo, opposition bi yàq yàq xelu ñépp.
Est-ce que nekkul aussi tamit pouvoir bi, ñi nekk ci pouvoir bi la jóge fi moo waral li am?
Papa Diop Dañoo bëgg pouvoiru Macky Sall jóge fi ñu toog, dañu xiif. Opposition bi nañ bàyyi Papa Diop.
Ñoom nee nañ xeexal askan bi moo leen.
Papa Diop de xeexaluñu askan bi.
Dañuy xeexal.
Seen bopp la ñuy xeexal. Ñu ne ci opposition bi ba xiif, ñoom ñëpp a sonn. Boo opposition doom xaalis, Papa Diop dafa féex. Papa Diop, mais yow multimilliardaire la. Papa Diop dafa am liggéeyu boppam, usine jën la am. Yaayu Aïda Patra mi ma ko wax ni ma Aïda Patra liggéey na ci usine jën ba, man mii liggéey naa fa. Papa Diop, ñun ñu jël ko mu nekk ci état, intérêt Sénégal la, du intérêt Pape Diop. Pape Diop jiite na Sénat, jiite na assemblée, nekk na maire. Lan la Pape Diop na mati bu dul dimbali Sénégal? Dañoo bëgg Pape Diop toog topp leen ci xuutar xuutar gi ñu nekkee di taar réew mi, di saaga nit ñi. Yéen ñii ku ci wax sax ñu saaga la, mais lii dañ ko war a dindi ci réew mi. Dina am keneen ku dul Pape Diop ku ñëw ci Macky. Ñi bëgg réew mi laa wax, ñi nga xamante ne ni réew mi ñoo leen intéressé pour réew mi nekkaat ci yoon, ñooñu dinañu jóg ñëw ci Macky.
Ah, ñi ci des moom nee nañ seen xel xalaatul ñu jëm ci.
Yow, waxu politicien la, waxu politicien la. Dañuy dem ba tëdd. Gis nga, bu ñu demee ba tëdd, dañuy xalaat ni waaw, réew mi li fi xew nii, xale yi di dee, ñu koy róobe, lii musul am Sénégal. Man juddu naa fi, màgg fi, lii maa ngi koy doog a gis. Ñu dofloo réew mi, jaxase xale yi, xel yëpp yàqu. Ndax kan? Ousmane Sonko, Bougane Gueye Dany dama ko ciy boole. Moom nee naa ko sa ndiggani karaj, yow moom danga amul bayre, yow lu ñëw doo ci bokk. Bougane Gueye Dany, ndax sa wax ju rëy. Ay ñoom Pape Alé Niang, góor jigéen bu mag bi, jeeg bi, nee naa ko Pape Alé takkal say ruju.
Maman, loo Pape Alé Niang aussi tamit lum ci te jamono ji gis naa ne moom ngay sànni ay trac. Lan moo nekk seen
Parce que xam nga lan la, mandikat la. Te man gëw Man gëw ma waxu mandikat.
Mandikat men.
Gis nga, mandikat su bëggee déconner wala mu bëgg la wax dara, day dem mandi ji. Pape Alé, dama bëgg mu wax sénégalais lan moo ko jëlee Fadia ak Maris. Pape Alé, man maa ko wax, na ma porte plainte, góor jigéen la moom tam.
Moom lu ko jëlee Fadia ak Maris?
Yàq doomu jàmbur, xale yu góor yu ndaw yi. Xam nga Sénégal, su nit di wax dëgg, dinañ ni ay li kura waxati. Mais dama ni Pape Alé Niang, bu ñu Pape Alé, Ahmed Aïdara, Sonko, billaahi wallaahi, bu ñu ñawul seen gémmiñ yi, dinañu tàllu Sénégal, te Sénégal mënul tàkk. Dañuy jéem nag jaxase, yëngal, yàq alalu jàmbur yi.
Mais maman, Pape Alé lan la def?
Mais mais déggoo wax bu rëy bi
Pape Alé waxul. Moom journaliste la, day def.
Journaliste bu naafeq, bu góor jigéen.
Di takki fer guddi.
Ah.
Di defi yëf, takki fer guddi.
Maman, li nga wax rëy na de.
Dama ni Pape Alé day takk fer guddi. Man ci dëkk bi laa dëkk de, jaar fecc ci bale yi, xam bale yi, xam góor jigéen yi ñi dul góor jigéen, xam lesbienne yi, xam caga ji, xam bisexuel yi, ñi am jabar am gel am jellu góor jigéen. Dama leen a xam ci réew mii. Ma ni Maam Matar Gueye man na ma woo bu bëggee xam ñan ñooy góor jigéen ci réew mi. Maam Matar Gueye man na ma woo, su ma ko waxee mu daw, dina jël loxoom bi teg ko ci gémmiñam gi te dara du ci dem. Suba mën na am, dama ne la mën naa dee boo leen fi génnee léegi maara day taal, mën naa dee. Li may wax xam naa ko, li may wax dama ne dama ko xam, Yàlla ma tiim. Gis nga nan bàyyi réew mi. Pape Alé, su ma ne la day màndi, mooy xoolal wax yu ñaaw yi Pape Alé di wax. Xam nga man dama believatul li Sénégalais yi believe, ay ñi ngi liggéey diw ak indi nga sëriñ ak yooyu. Pape Alé war na ko dépasser ci journaliste. Pape Alé nekkatul journaliste, day cagatu, caga politique la.
Ay maman, li nga wax moom rëy na.
Day cagatu Pape Alé.
Léegi
Daje naan man di ma doxaan, xamuma fii ci Grand Dakar. Pape Alé dajeeg man di ma doxaan, di ma ñaan Aïda Patra mandi. Ma ñëw ni ko yow, may wax téléphone pare, Aïda ni ma kaay wuyu, kaay wuyu Pape Alé, mi ngi lay nee na yow la moom. Xam nga ma ñëw ni ko yow Pape Alé, yow doo bàyyi Macky Sall yow. Mu ne ma man damay politique, Macky sama xarit la. Lox su doon wax ma koy dóor mu lox naan ma yéen da ngeen a xamul. Tunkara woo na ma fi di ma wax naan ma Coura Macky mi ngi lay saaga, mi ngi lay xas, mais man damay politique, Macky Sall sama xarit la. Xoolal boobu naa fekk, xoolal boobu naa fekk. Man su ma nee diw intéressé wu ma, intéressé wu ma, su ma la toogee di la ŋàññ, munoo fexe ba ma gis la di la wax lu baax. Mais Pape Alé naa fekk la, li muy wax du waxu journaliste. Ay ñi ngi lay bëgg a liggéey ak ñi ngi lay jàppaloo, ñi ngi lay def lii. Doo bu leen ko woowati journaliste, wooy leen ko jeeg. Pape Alé jeeg bi guddi day takk feram te maa ko ëppi fer. Góor jigéen la, ndax waxu naa fekk lay wax.
Man de fer yee ma koy def.
Day takk fer ay rujum yu mag. Yow Pape Alé xam na li ma koy wax. Suufu Liberté 6 gii ci immeuble yi, na Pape Alé wax loolu, na wax sénégalais yi li ko jëlee Fadia laa wax ak Mariste.
Yow xam nga li ko jëlee Fadia.
Yàq doomu jàmbur yi di dajale xale yi góoru góor jigéen ñi ca këram ga. Pape Alé Niang na wax loolu. Bëgguma ñuy nax sénégalais yi. Soo waxee dëgg ñu ne ay la Coura Macky wax, mais Pape Alé góor jigéen la. Te Sénégal man su ma déggee ñuy wax ay Pape Diop, mais nañu débat ci parasolu Ousmane Sonko bi mu yor ba mu voté ba pare, bi ñu ko dëppal, bi ñu doon wax Wally Seck. Yow Mame Matar Gueye nga ak Thione Seck ndem si Yàlla si, ndax doomam dafa sol t-shirt bu am Rembo ka, Rembo kala lañ koy wax, Rembo flag. Mu gis Sonko gàddu ko. Gisuma Mame Matar Gueye génn, gisuma ñu ne yàq askan wi. Ñooñu fa dajale woon ne nañu rey góor jigéen ñi. Ana ñu Sénégal fan la dëgg ne?
Kon daal dangaa bëgg a wax ne Mame Matar Gueye day ségrégation.
Dafay ségrégation. Wax na ni am na ñaari candidat yoo xam ne góor jigéen yi ñoo leen financé. Mame Matar Gueye ko wax, waxuma ko de, mu ngi ci internet, boo ko bëggee tàppe génne ko. Mais Mame Matar Gueye lu tax dëgguwul? Bu fekkee Yàlla moo ko tax a jóg, mu génn mu ne Sonko parasol bii dama akki woon Thione Seck ak Xrum Xax bu bon bi, rappeur bi nga xam ne dafa wax ba bëtam yi guux, jëriñul ndeyam dara, munul am ci rab dara, mu tourné ci politique, liggéeyut. Nañu wax ci parasolu Sonko bi dëggu. Journaliste yi nañu laaj Sonko parasol boobu couleur yi lan la.
Ah mais parasol boobu mooy parasol yi ñuy utiliser rek. Ñu ñëpp di utiliser.
Non, parasolu góor jigéen ñi la.
Kon parasol daa am.
góor jigéen Mooy kala bi, mooy couleur yi. Ba mu voté ba pare, ñaar lañ ko gàddul, muy won góor jigéen ñi mu jël seen avance. Moom Sonko maa ngi yor ko. Sénégal mënuluñ ma dara. Man maay Ousmane Sonko duulkat bu mag bi, man maay Ousmane Sonko kàcckat bu mag bi. Man maa kàcc ba xam ne damay kàcc ba gëm samay kàcc, sénégalais yi gëm le ma ko, ma tourmenté seen bopp. Man bokkuma ci. Danga ni tër rek ma yuuxu. Ñaar la ci yor, ñu échangé ko.
Góor jigéen yee koy yor bu ñuy def gay private, bu naaj bi tàngee wala muy taw. Mame Matar Gueye na génn laaj Sonko, wala Waly la yàpp, wala Thione Seck ndem si yàlla si la yàpp, wala sénégalais yi la yàpp. Mame Matar Gueye na ci débat, na woo journaliste yi ñu laaj Sonko loolu lan la miin ak lu tax mu gàddu ko. Nañu wax ci loolu, moo gën Papa Diop mi dem fekki Macky Sall. Papa Diop reyul nit, Papa Diop demul Éthiopie, Papa Diop demul Tanzania, mais demul Mauritanie. Ci Macky Sall la dem Sénégal kaa ñu liggéey, ñu ne ko jaam nga. Mais est-ce que loolu make na sense? Ah, dañu bëgg rek ñuy ŋàññi Macky Sall, lu mu def baaxul, lu mu def baaxul, kenn bu mu ànd ak moom. Kenn ñi bëgg Sénégal te yittewoo Sénégal te care about xale yi nga xamante ne ni ëllëg ñoo fiy nekk, nañu wuy ji Macky Sall, ñu defar réew mi. Sénégal dafa jar jubbanti actuellement nii, te Macky Sall boroom xam-xam yi lay woo, woowul baadoole yi, woowul ñi jaay Sénégal, woowul ñi jël avance góor jigéen yi. Te ñoom dañuy wax góor jigéen yi, te ñoom ñooy bisexuel yu mag yi.
Maman daal, xam naa ne mën naa ne buñ toppee maman dinañu defal ay révélation yoo xam ne buñ ko génnee dañ ñun si boppam la ñuy xam naa ne la ñuy porter plainte.
Nañ ma woo.
Ñu tëjee, xam naa rek ci jamono ji maa ngi gis aussi tamit ngay attaqué ki nga xam ne moom mooy Dame Mbodj.